Waaw, ginnaaw bi nu sante Yàlla rek, julli ci sangam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëñ Tuuba, di leen wax ni lii de am ndogalu Yàlla bu wàcc la rek. Ndox mi lu muy bari bari am ndogalu Yàlla la. Nit ñi nag ku nekk yaa ngi wax, waaye lii moom lu la ci waaye wax lu du sant Yàlla ak ndox, ndax sant Yàlla rek, ndax ndox mi moom moom na fee gën a métti, ndax am na ci kër yoo amuñu ndox, waaye nag ñi ëpp mu am na ndox. Fii ba Pël Ira dem, fii ba Kambu ya fees na dell, Firdaw seeg ñaar ba la egseegu fa, waaye nag ndox mi daal li wër Jannatul Firdaws yëpp xaaj bi am na ndox. Ñu bari génn nañ tamit nekk ci magasin yoo xam ne amuñu courant, amuñu ndox. Waaw, loolu daal instant yi daal lan dama ndox.
Jot nañ ko fi seetlu, mel ni dëkkuwaay ñi génn seen dëkkuwaay daa mel ni def na lool ñu ñam ay dëkkuwaay.
Waaw.
Gis nañ ñoo xam ne ci ay magasin lañ leen abal sax, ngir magasin ak kër yu àggul.
Waaw, kër yu eggul yëpp jël nañ ko. Am na ñoo xam ne sama benn xarit yoo xam ñi ngi fii ci bopp tël lañ nekk, 10,000 la ñuy fay. Te saa yéen tool ni da leen ko abal. Am na ñoo xam ne abale woon nañ ci màggal gi, waaye bi màggal ñu leen ko nangu ndax seeni gan yi màggal moo tax mënuñoo dëkk ak ñoom. Saa yéen sax amay gan ba noppi amaat ñeneen gan, dañoo mujj dem luye ji. Saa yéen 75 000 bu ñu ñëwaat dañuy ñëwaat. Am na ñoo xam ne saa yéen dañ leen taxi ndax saa yéen tool foo dem ñu bari naan abale, waaye Touba léegi bu njëkk na abale, waaye léegi dafa mel noo xam ni kenn abaleetut. Xam ne Bambey saa yéen tool ni kenn abaleetut, ñii saa dëkk bi li muy mer lépp kenn abaleetut. Léegi ñàkk able googu nag moo tax sax ñëpp a ngi sonn, ñii di say fay weer, ñii génn nañ, ku ne amoo foo jëm. Borom magasin yi ni xam nga ne fi mu nekk nii xam mooy loolu. Instant yi noonu dëkk bi wala état wala Touba ci kanam war nañoo gestu askan wi, xam ni waa Jannatul Firdawsi jàqi nan, jommi nan. Instant yi lii ñu gis ni mosuñu ko xam. Daaw nag amoon na fi ndox, waaye ndox ma ak ndoxum ren dañoo bokk. Ndoxum daaw ma instant yi toon dañoo wax ne dañuy pompe ak ndox mi du ndoxum kii, waaye ndoxum ren mii heure bu xëyee day gën a yokk. Dañoo xamul dëkk bi dañuy pompe di indi, xamuñu taw bi kese la. Waaye li ci gën a wóor daal, li ci gën a baax daal mooy instant yi tool ci lu mën di nekk rek, nanu état jàppale, gestuñu ci kàttanu Yàlla ñu am daal li ñu bëgg daal.
Mu mel ni bi jot nañ fee dégg li fi jot a génn ci kër ëpp na 100 kër. Waaw.
Waaw, kër yi moom bari na lool, wax dëgg fa Yàlla, lu la ci waaye mën a wax ci lim, ndax kàmb la fa génn ci ay kër rek xam nga ne ëpp na 50 kër. Bul isa dem gi la fa jot a génn ci kër ëpp na 50. Xam nga kon bu ñu waxee téeméer dañ ko xayma rek, waaye nit ñëpp ñi fi génn ñi pël gi yëpp génn, kon kay sa pël yi ëpp nañ 100 nit. Te waxagoo kàmb ya, waxagoo fenn. Kon xam nga ne kon fii yëpp bari ndox, gisoo kër yi yëpp a ngi nii fees dell ak am ndox. Chaque jour day gën nga tëli baa ngi nii bari ndox, canal bi dematut fenn, dematut daa raxmaan ngi nii basee ba toj na fépp. Ndox mi saa toon yi mu ngi bal di ñëw, nit ñi chaque jour ndox mi day gën a baawaan, nit ñi di gën a sonn. Saa toon chaque jour ngay gis nit ñi di dem ak a ñëw di wàll yaan si, te mooy loolu. Chaque jour laa ci la état Touba ci kanam bu ñu mënee jëndal kàmb yi. Waaw, kàmb yi am maaraa ko moom sëkk na ko. Waaw, maaraa bi nag moom moo ko sëkk, ñi ñëpp ngi dal ci, waaye maaraa bi jot a ñaañ ŋaañ ndax suufam la.
Ah, kon kàmb yi fa la ndox mi daan vidé ji.
Waaw, fa la ndox mu bari daan dem, waaye ndox mi mënatu faa dem léegi, sakk nañ ko. Léegi ku ko sakk nag léegi lu mën def léegi nag mënuñu ko sikkar yi. Ñii ngi taal ay pneu naan ay dañuy def, ñii dañuy taal ay pneu, tey suba dañu taal ay pneu, waaye dañ leen arrêté. Am na ñoo xam ne tamit nee nañ sikkar kàmb yi, waaye jot a sikkar yi. Waa Touba ci kanam wala état dong ñoo mën a dem dooleel ñu sikkarte kàmb yi, ndox mi daal fay mën a verser. Suñ paree nag, buñ paree nag ba ndox mi dem, ñu wutal ñu ay canal yoo xam ne chaque année bu ndox ñëwatee mën a jàll. Ndox mi heure bu ndox ñëwee daal mën a jàll leen ci bëgg, waaye leneen lu loolu moom bëgguñu ko fi moom. Ndox da
Kon ndox mi daa mel ni bassin ba nekk Daaru Marnaan daan bi mu tëjee daaw ba léegi ci ñu doog gis ndox mu mel nii, ndax fi daan am ndox wala daaw am ndox?
Fii daaw rek la am ndox, daaw rek la am ndox daaw.
Lan moo ko waral?
Daaw ndoxum daaw ma danoo jekk ba càgg rek ndox mi di jóge biir dëkk ba di ñëw. Biir dëkk ba rek ndox mi di dem ko ñëw, kenn xamul fu ndox mi doon jóge daaw. Ñi naan ab taw la, ñi naan du taw ndoxum daaw, waaye ndoxum ren mi moom ñëpp xam nañ ab taw la, taw bari la. Waaye ndoxum daaw moom nit ñi noo xamul dëkk bi la jógee, kenn xamul koy pompe muy ñëw, kenn xamul lan la woon. Waaye daaw moom bari woon na ndox fii, waaye dañ ni woon nag canal yi la woon. Problème kàmb yi sax waxuñu ko woon boobu daaw, ndax daaw weer ndox versé doon na, kàmb yi doon na versé, kii tamit doon na jël canal bi doon nañ ko commencé sax, waa côté bi yëpp de sakkante, waaye mujj nañ ko bàyyi, amul dara problème. Daaw moom amul, amuñu benn problème, ndax lan ndox mi teel naa ngiis, waaye ndox mi moom chaque jour day gën di yokk di gën a ëppale, moo ñu ci jaaxal. Kenn xamul ab taw la, kenn xamul dëkk bi ñooy pompe, ndax bu amee boo néewee doole rek moom, boo néewee doole moom yaay moom affaire yi moom. Kon jërë ngeen jëf. Waaw, jërëjëf.
Waaw nag, kon boo leen déggee fii rek mooy fi ñu nekk nag, ñu leen fàttali mooy Touba Firdawsi route de Niary Pouna. Boo ñëwee ba ci pont bi rek ci canal bi, waaw, ci boo weesoo ñaar Baay Faal, ndox mi nag bëri na lool. Li ñuy xaymaa ne li ci génn ci kër mu ëpp na 100 kër. Waaw, kon nag ñi ngi ci woo état ak Touba ci kanam, ñi ku leen ci mën a jàppale rek, ndax ay dëkkuwaay sax ñi génn manqué nañ ko.
Am na ñoo xam sax ci maanaam magasin yi ci kaw tali bi ci leen la aar ngir ñu dëkk fa. Kon nag état ñu ngi ko interpellé ak Touba Ca Kanam ngir ñu dimbali leen, ndax soxla nañu dimbal bu baax a baax.